Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si yéen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal al sëñ Mbàkke si la mu nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu ko baax defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci Ar-Risaala. Ar-Risaala ay jataay la yoo xam ne dafay jëm ci jàng lu jëm ci fiq ci sunu mbirum diine, ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku Yàlla namm ci yow ak jagle fii ak fële, dalay baaxe ba nga dégg sa diine. Tabaarakallaahu, sunu bind bi nu weesu ñu ngi woon ci salaatul istixaara, mooy julli tànnloo Yàlla li ngay bëgg a def. Istixaara nag wolof daf koo firiwut, daa bàyyi baat bi ca cosaanul arab ga. Moo tax foo ko waxee rek ñu jàpp ne listixaar mooy dem ci nit mu xamal la kumpa. Istixaara buñ ko firi woon mooy tànnloo Yàlla. Allahumma inni astaxiiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika. Loolu moom ci lañu nekkoon. Bu ñu defee nag bindub àjjuma dañ koy baamtu, bu ñu defee bindub samedi dañ koy baamtu, bu ñu defee bis bindub dimanche dañ koy baamtu, ndax temi jàng yi mu doon. Suñu bind tey moo di salaatu tasbih meer tàpp. Suñu bindu tey ci arisaala mooy salaatu tasbih. Salaatu tasbih noonu lañ ko tudde ndax dafa bari ay tasbih, dafa am ay sàbbaal yu ci nekk, dafa am ay sàbbaal yu ci nekk. Salaatu tasbih ñu ngi ko jële ci Ikrima, Ikrima jële ko ci Ibnu Abbas. Xeetu julli gii ñu ngi ko jële ci Ikrima, Ikrima jële ko ci Ibnu Abbas, Ibnu Abbas jële ko ci sallallahu alayhi wa sallam ma ko doon jox baayam Abbas. Abbas lañ ko jox, mooy baayu Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nekk kilifa ci Ikrima. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax al Abbas ibnu Abdul Muttalib, daf ko woo yaa Abbaasu. Abbas wuyu. Mu ne ko yaa amma. Abbas wuyu. Yaa Abbaasu mooy daa jaar ci tur wa, daf ko sàllalu. Yaa amma daf ko ne bàyyi, sàllaluwu ko. Sàllalu mooy woo nit jaar ca tur wa. Waaw, ñàkk ko sàllalu mooy wax ko bàyyi wala tonton wala yeneen. Mu ne ko doo ñëw ma may la. Ki Yàlla yónni ne ko doo ñëw ma jox la, doo ñëw ma may la, doo ñëw ma baaxe la. Waaw, ñetti xeet yooyu la ko wax. Te di wax ak nit baamtu ñetti baat yu mel nii mooy danga bëgg mu bàyyi xel li nga xam ne moom nga koy bëgg a jox. Mu ne ko fukki yëf a ngi nii yoo xam ne soo ko defee, mu ne li ma lay bëgg a jox nii, mu ne ko soo ko defee Yàlla baal la sa bakkaar, Yàlla baal la sa bakkaar. Julli gi nuy jàng day far ay bakkaar.
Mu ne ko boo ko defee Yàlla baal la say bakkaar yu jiitu julli gi ak yi ñëw ginnaaw julli gi. Mu ne ko ha? Mu ne ko bakkaar yu yàgg ya yu màggat yi ak bakkaar yu bees yi. Bakkaar yi nga xam ne bi nga koy def dangaa juum ak bakkaar yi nga xam ne bi nga koy def yaa ko tey. Bakkaar yu ndaw yi dana ko jéggale waale, bakkaar yu mag yi dana ko jéggalaale. Bakkaar yi nga def en secret yow képp ak bakkaar yi nga def publiquement yépp la Yàlla di baal. Fukki yëf la. Mbokk yi, Al Abbas may ko nopp. Mu ne ko dangay julli ñeenti rakka. Ñeenti rakka yooyu, rakka bu ci nekk na nga ca jàng alfaatiha teg caw saar. Waaw, bu ne suura nga xam ne amul alif ak laam, mooy saar woo ca teg baax na, wu gudd ak wu gàtt ak wu digg doomu. Moom daal faatiha ji mooy dem, boo noppee nga teg ca aw saar. Mu ne ko soo noppee ci julli gi wala boo noppee ca njàng ma, jàng faatiha teg nga caw saar. Mu ne rakka bu njëkk bi jàng nga faatiha, faatiha jeex, teg nga caw saar, saar wa jeex, fekk yaa ngi taxaw. Mu ne danga naan subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Mu ne ko nga def ko 15 yoon. Bi nga taxawee 15 yoon nga koy def. Daal di jàpp ci say óom rukkoo, nga daal di koy def 10. Subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar 10. Nee na nga siggi sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, daal di waxaat subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Bi nga siggee ci rukkoo bi, bi nga taxawee noonu nga koy def. Nga daal di rot nag sujjóoti. Bi nga sujjóotee teg sa jë ci suuf, nga waxaat subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar 10, fekk yaa ngi sujjóot. Nga jóg ci nga siggi ci sujjóot bi toog, defaat ko 10. Sujjóotum ñaareel nga defaat ko 10. Siggi toog def ko 10 door jóg taxaw. Muy 10, muy 75. Subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. 70 yoon nga ko def ak juróom, muy 75. Nee na rakka bu ci nekk nii lañ koy defe. Rakka bu njëkk bi 75, rakkaab ñaareel 75, rakkaab ñetteel 75, rakkaab ñeenteel 75. Boo taxawee jàng faatiha ba noppi teg caw saar, def ko 15. Rukkoo 10, siggi ci rukkoo 10, sujjóot 10, siggi ci sujjóot 10, sujjóotaat 10, siggi toog 10. Waaw, jal sab noppalu boobu nga ci danga ko ciy def. Boroom xam-xam yi bu ñu ko jullee guddi dañuy sëlmal ci diggante bi. Loolu la ñenn ña wax. Boo koy julli bëccëg doo sëlmal ci diggante bi. Julli gi moom la sunu waajur wa Haaj Ibrahima Sakho daan woote ca campement Ngexoox. Ba léegi ñoo ngi ko fay woote. Waaw, ba léegi ñoo ngi ko fay woote. Xam naa noonu sens bi nu ñàkk mooy def nuy fekk tukki. Waaw, Waaye léeg-léeg bu nu Yàlla baaxee ban bokk ci ñi dem Makka, ñaare bu ujaaj ñibbee bàyyi ñu mun a ñu def taaxur, foofa lañ koy def. Waaw, lu ci ëpp bu nu fekkee Sénégal nag ba waa campement Ngeexoo di ko Xaaj Ibrahima Sakho, ñu dem yendu ji ni ñépp ànd ak ñépp def ko. Ginnaaw gu bëccëg la nag, sunu waajur ba koy jiite da koy def ñeenti rakkaa yoo xam ne diggante bi toog lay am, waaye du am sëlmal. Waaye bu dee julli ci guddi nag, salaatu layli mathna mathna, yonent moo ne julli guddi ñaar rakka la, ñaar rakka la, ku sonn sa witar. Mbokk yi, julli gii la Ibnu Abbas wax ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox baayam, moo ko jox baayam. Waaw. Mu ne ko Abbas, su fekkee am nga temps bi te man ko, bés bu set dee ko def. Mu ne ko su fekkee am nga temps bi te man ko, mu ne ko bët bu set dee ko def. Loolu la ko wax. Boo amee temps dal ak jot, boo amee jot ak kàttan gi, mu ne ko dee ko def chaque jour. Yaa xam nag heure boo koy def. Mu ne ko su fekkee mënoo ko bët bu set, danga koy def semaine bu jot, dàkkal ajjuma ja def ko ci. Waaw, dàkkal ajjuma daal ju jot rek nga def ko. Mu ne su fekkee mënoo ko def chaque jour, nga di ko def chaque semaine, semaine bu jot rek nga def ko. Boo ko mënul semaine bu jot nga def ko, defal boog weer wu jot nga def ko, weer wu jot nga def ko. Boo mënul weer wu def jot nga def ko, dal def at mu jot nga def ko. Allahu akbar. Mu ne ko bu fekkee mënoo at mu jot nga def ko, fexeel ba def ko benn yoon ci sëg dund. Fexeel ba def ko benn yoon ci sëg dund. Waaw, allahu akbar. Alayhi salaatu salaam loolu la waxoon al Abbas ibnu Abdul Muttalib. Hadis bi Abu Daawuda nettali na ko, hadis bi Ibnu Maaja nettali na ko, hadis bi Ibnu Xusayma nettali na ko ca saxiixu Tabaraani, ca saxiixam bokk. Hadis bi Tabaraani nettali na ko. Kon Abu Daawud, Ibnu Maaja, Ibnu Xusayma ak Tabaraani. Wax ji may wax ba demee ci fiqhu sunna bu Sayid Saabix ca mujallat ba tudd al ibaadaat, muy tom bu njëkk ba, ca la ko wax ca xatum 200. Noonu la ko sunu magum daarama daan waxe ndeysaan, alxaaji Ustaas Moustapha Guèye, waaw, rahmatullahi alayhi. Tey allahu akbar. Waaw, kon hadis bi ñoo ñëpp nettali nañ ko, Abu Daawud, Ibnu Maaja, Ibnu Xusayma ak Tabarani. Alxaafis nee na waxat ruwiya haada alxadis min turuqin kathira. Ñu ne hadis bi nettali nañ ko ci ay yoon yu baree bari. Ñiy taxrij hadis wala ñu jàngi woon ko xam nañ turuqul hadis, yoon yu bari. Kee wax na ko, kee wax na ko, kee wax na ko, kee wax na ko. Te mbooloo fu ñu àndee di wax dara ci xeeti taxrij hadis, dañ koy tudde hadis mutawaatir. Te tawaatur ci hadis day wane ne wér na. Mooy mbooloo mu ànd ne gis naa nangam, weddi leen yombut. Bu ñuy séentu weer, su ko kenn gisee dañuy wax ndax maandu na. Bu ko ñaar gisee ndax maandu nañ. Bu ko ñett, ñeent, juróom gisee dootuñ laaj ndax maandu nañ wala maanduwuñ ci séentu weer.
Moo tax hadis tam di lu am solo, mu am benn xam-xam buy contrôler hadis yi, te dugal ko nag xam-xam boobu lu neex waaye wax dugal ci hadis yi. Waaye yàlla baaxee na xeetu sallallahu alayhi wa sallam bi ba ñu am ay technique yi segg hadis, ba hadis bu jóg ñu segg ko xam wér ga ak ñàkk gaa wér. Waaw, Al Ustaas Ahmed Daam nag mu ne xam ne hadis bi wér na moo gën a yomb xam li ci yonent bi bëgg a wax. Waaw, nee na xam hadis bi ne wér na, ñu ne ha, mu ne moo gën a yomb xam yonent bi lim ci bëgg a wax. Mu ne ndax wér na ak wér moom dafa am ñu la ci taxawal, ñoom Buxaari ak Muslim ak ñi mel ni ñoom ñoo la ci taxawal ba nga xam ne hadis bi wér na, yonent bee ko wax. Mu des nag lan la bëgg a wax, loolu moom kenn mënu cee wuutu kenn. Waaw, kenn mënu cee wuutu kenn, noonu la koy jàngalee lan la hadis bi bëgg a wax. Moo tax léeg-léeg alayhi salaatu salaam waxub hadis nit firil la ko du la jibu, waaye léeg-léeg nga dem ci nit ci hadis mu firil la ko mu leer la naññ naññ naññ, xam ne kon kii lii la bëgg a wax. Waaw, yal nun Yàlla dimbale bañ mënal ko mbokk yi. Nee na wa an jamaa min sahaaba, alxaafis nee na hadis bëri na ay yoon yum jaar bi muy ñëw, waaye nee na am na mbooloo ca saxaaba ya, mbooloo ca saxaaba ya ñoo xam ne nett lañu hadis bi. Waaw, ngoog mu ne bokk na ci hadisu Ikrima bii, hadisu Ikrima bii bokk na ci hadis yooya. Nee na am na mbooloo yu mu bëree bari moo xam ne wéral nañu hadis bi. Waqad saxahu jamaa, mu ne am na mbooloo mu ko wéral. Bokk na ca mbooloo ma wéral hadis bi alxaafis Abubakar al Ajuri. Waaw, nee na kooku bokk na ci ñi wéral hadis bi, alxaafis Abubakar al Ajuri. Waaw, mu ne bokk na ci ñi wéral hadis bi. Xaafis nag ci xam-xamu hadis du ko ndaw, buñ ne diw xaafis la du ko ndaw ci lim bi mokkal ci hadis ak dégg gi mu ko dégg. Nee na Cheikhuna Abu Muhammad Abdurahim al Masri bokk na ci ñi wéral hadis bi. Sayid Qutb mooy wax, xaw ma Sayid Saabix ngeen baal ma, mooy wax ca téeréem ba fiqhu sunna. Nee na wa Cheikhna Abu Muhammad Abdurahim al Misri nekk la na bokk na ci ñi wéral hadis bi, muy ñaar. Ñetteel ba Cheikhuna al Xaafis Abul Hasan al Maqdasi rahimahumullah, mu ne kooku tam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo wéral hadis bi. Ibnul Mubarak nee na salaatu tasbih muraxabun fii, moom loolu la wax, daf ne salaatu tasbih xemmem loo nañu ko bépp jullit bu ko man mu di ko def bët bu set wala semaine bu jot wala weer wu jot wala at mu jot wala benn yoon ci sëg dund. Nee na yustahabu an yu'taada fi kulli xiinin. Waaw, Ibnu Mubarak mu ne sopp nañu kuy bari lu mu koy def, sopp nañu kuy bari lu mu koy def jamono june mu di ko def, wala yataxaafalu anha, te bañ koo sàggane, te bañ koo sàggane. Bu déggee mbooloo mu koy def te nga am jot, demal ànd ca mbooloo ma def ko. Su fekkee amoo jot gi te man koo def sa kër, def ko. Boo amee jotug bés bu ne baax na, boo amul jotug bés bu ne ngay def semaine bu ne, àjjuma jot nga def salaatu tasbih. Su fekkee mënoo ko àjjuma jot, nga fexe ba weer wu jot nga def ko. Bu loolu munta nekk, at mu jot nga def ko. Bu loolu munta nekk, nga def ko benn yoon ci sa dund. Waaw, Abbas ibnu Abdul Muttalib La ko sallallahu alayhi wa sallam baaxee. Waaw, te bi mu koy baaxee, saxaaba yi ku ci nekk am na lu la alayhi salaatu salaam beral jox la, nga bokk ak jullit yépp, bokk ak say bokk. Waaw, bii nag al Abbas ibnu Abdul Muttalib moom la ko alayhi salaatu salaam jox, baaxe ko ko. Baay Abbas, doo ñëw ma jox la, doo ñëw ma may la, doo ñëw ma baaxe la loo xam ne boo ko defee Yàlla jéggal la say bàkkaar. Am mbokk yi, loo xam ne ko def Yàlla jéggal la say bàkkaar day ëpp naa sàggane. Waaw, loo xam ne ko def Yàlla jéggal la say bàkkaar ëpp naa sàggane. Mu ne ko bàkkaar yi nag, mu ne ko awwalahu Yàlla dana la ko jéggal, wa axirahu dana la ko jéggal, wa qadimahu dana la ko jéggal, wa xadiisahu dana la ko jéggal, wa qataahu dana la ko jéggal, wa amdahu dana la ko jéggal, wa saxiirahu dana la ko jéggal, wa kabirahu dana la ko jéggal, wa sirrahu dana la ko jéggal, wa alaaniyatahu dana la ko jéggal. Te loolu rekk nag mooy bakkaar bi jiitu, bi mujj, waaw, bi yàgg, bi yàggut, bi njuumte, bi nekk tayeef, bi tuuti, bi mag, bi nekk ci secret nëbbutu, ak bi feeñ. Mu ne ko boo jullee julli gii ma lay bëgg a jox baay, loolu nga ci amee. Waaw, mu ne ko boo ñëwee ci barab bi ngay jullee fekk yaa ngi jàpp, nga daal di kàbbar jàng alfaatiha ba mu jeex, daal cay tegu saar. Saar wa nga am nag wa nga cay teg foo ko jëlee baax na. Mbokk yi, jullee nga noonu bokk ci salaatu tatawu, julli coobarew yi. Mu am geneen julli gu tudd salaatul xaaja, muy aajowoo, ku aajowoo dara, danga bëgg oto, danga bëgg kër, danga bëgg nangam, danga bëgg nangam, danga bëggum ñaareel, danga bëgg aawo, waaw, nangam nangam. Yonent bi nee na alayhi salaatu salaam ci hadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci Abu Darda, mu ne man tawaddaa wa asbaxa al wudu thumma salla rakaatayni yutimmuhuma ataahu llahu ma saala muajjilan aw muajjala aw muaxira, ngeen baal ma. Nee na yonent bi nee na alayhi salaatu salaam, ku jàpp njàpp lu mat sëkk, julli ñaari rakka, dëkk sa borom sa ñaari loxo, ñaan ko dara mu may la ko tey tey tey, wala mu dencal la ko ci fan yii. Waaw, may la ko tey tey tey, wala nga toogi fan muy mundil la ko. Loolu tam ci julli coobare la bokk, muy jullik aajo. Nekk ci nit su amee aajo ba mu aajo woo rek mën naa def ñaar rakka, njàpp la na set wecc, na rafet, waaw, rakkaay na rafet. Su noppee nag dékk ay loxoom boromam ñaan ko. Nee na yonent bi nee na sunu borom dana la fajal aajo boobee tey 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 tey, wala mu fajal la ko fan yi di ñëw. Waaw, Yàlla daal kenn du ko tàllal say loxo bicc loxo yaak loxoy neen. Mbokk yi, bu nu dégloo waxtaan wi ñaar yoon jàpp ñett ba ñeent, incha allah daal di indi beneen bind bees ni ñu koy baaxu ji defee ci fajaru vendredi. Jërë ngeen jëf. Ak seen fa rek te jotaay bi, ndax suñu mbokk xëy xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji ba waa cekkeen mën koo dégg ca wetu tey ba cekkeen, ak suñu sponsor yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun jotaay bi bu ñu koy tàmbali ak bu ñu koy jeexal. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.